Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleek daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla moo ku ko weddi moo gëmoo Yàlla nu
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdulillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaxfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa Allahu wahdahu laa shariika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa sallama tasliiman kasiiran. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadiisi kitaabullahi azza wa jalla wa xayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa sallam. Wa sharral umuuri muhdasaatuhaa wa kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalaalah wa kullu dalaalatin fi nnaar. A'aadani Allahu wa iyyaakum mina nnaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di dellusiwaat santaat Boroom bi tabaaraka wa ta'aala, di ko dimbali ko ci ñu defalee tawfiq ñu dellusiwaat sunu jotaay bi di waxtaanu fajar. Ñu ànd ci yéen ci sunu téere bi di al-Jaami' fi sunani wal aadaab wal maghaazi wat taariix li abi Muhammadin Abdillahi ibn Abi Zaydin al-Qayrawaani al-Maaliki rahimahullah. Tey mooy sunu 20eelu jotaay. Di sant Boroom bi tabaaraka wa ta'aala, di ko dimbali ko. Tey mooy sunu 21eelu jotaay. Di ñaan Yàlla azza wa jal mu wërsëgal ñu ak sellal ci sunuy pas-pas, ci sunuy wax ak sunuy jëf. Mbokk yi, xam ngeen ni ñu ngi tolloon ci régal yi nga xam ne dañ koo teg pour mën a dégg tur Yàlla ak melakaanam. Doon loo xam ne lu jaadu la jullit bu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ndax bu fekkee buntu la boo xam ne buntu kumpa la moom, te jaam bi war a góorgóorlu ci xam Yàlla subhanahu wa ta'ala, war na góorgóorlu ci yoon wi nga xam ne boroom xam-xam bi teg nañ ko te jëlee ko ci Alxuraan ak sunna, góorgóorlu bu baax ba fexe ba bañ a génn loolu li nga xam ne moo di buntu boobu. Régal yooyu nag dafay jàppandal rek ci jaam bi mu góorgóorlu bu baax, bàyyi xel ci ne li nga xam ne moo di tur Yàlla ak melakaanam daf koy dolli gën a gëm Yàlla, daf koy dolli digganteem ak Boroomam tabaraka wa taala dëgër bu baax, bàyyi ko mu bàyyi xel sunu Boroom azza wa jalla ci kem kàttanam. Tey jii ñu ngi war a dugg ak yéen ci li nga xam ne moo di régal yi nga xam ne dañ koo teg moom itam pour mën a dégg melakaani Yàlla yi tabaraka wa taala. Waaye bala loolu am dañuy indiwaat rek beneen régal boo xam ne moom la ñuy tëjee xëy na lu aju ci tur Yàlla yi, te moo di kullu ismin min asmaa'illah fa innahu yadullu ala dhaatillahi wa ala as-sifati allati tadammanaha wa ala al-athari al-mutarattabi alayhi In kaana muta'addiyan wa laa yatimmu al-iimaanu bil ismi illaa bi isbaati dhaalika kullihi. Nee na tur wu nekk ci turu Yàlla yi tabaaraka wa ta'aala dafay tegtale jëmmi Yàlla, di tegtale itam melakaan wi nga xam ne tur woowu da koo làmboo, waaye itam di tegtale jeexiit yi nga xam ne moo ciy tege su fekkee tur wa la muy tekki ak la nekk ca moom, signification bi mën naa jéggi jëm ci keneen. La shakka ci ne gëm tur wi mënta nekk lu mat lu dul loolu lépp danga ko saxalaale. Ci misaal, li ñuy wax al-azim, al-azim, turu al-azim, bala ngaa mën a gëm tur bi dëggantaan faaw da ngay gëm ne dangay saxal ci ne tur la ci turu Yàlla yi. Al-azim ismun min asmaa'illahi jalla wa ala. Day tegtale itam jëmmam, jëmmi Yàlla lay tegtale jalla wa ala, di tegtale melakaan wa nga xam ne tur wi làmboo na ko te mooy al-azamatu jalla wa ala. Waaye ndax dafay tegtale jeexit, ndax dafay tegtale meññeent boo xam ne da cay tege, nga xamee ne daf koy day jéggi sunu Boroom azza wa jalla, jeexit di dem ci keneen? Déedéet. Al-azamatu moom du jéggi ci suñu Boroom di jéem ci keneen. Waaye nag bu fekkee loo xamee ne jeexit di mën laa génne ci suñu Boroom, mën naa jéggi ci suñu Boroom, jëlal ar-Rahmaan, jëlal ar-Rahmaan. Moo tax al asar ñenn ñi di ko tuddee, di ko firi al-hukm, mooy àtte. Ar-Rahmaan tur la ci tur suñu Boroom azza wa jalla. Jaam bi bala moo mën a gëm ne, bala moo mën a gëm tur wi dëggantaan, faaw day saxal ne loolu aw tur la ci tur Yàlla jalla wa ala. Day tegtale jëmmi Yàlla jalla wa ala. Day tegtale itam melo wi nga xam ne tur wi da koo làmboo jalla wa ala, te moo di ar-rahmatu, melakaan wi nga xam ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala yar na ko melakaanu yërmande, maanaam Yàlla melawoo gi melawoo yërmande jalla wa ala. Waaye itam li nga xam ne da cay tege, jeexit ji cay tege, te moo di àtte bi, mooy xam nga tur wi de jeexit gi day jéggi Yàlla dem ci keneen, te mooy yërmande ji nga xam ne da koy yërëm ku ko soob ci ay jaamam. Loolu mënta ñàkk jaam bi gëm ko ci li nga xam ne moo di tur Yàlla jalla wa ala. Tey jii nag dañuy dugg ci li nga xamee ne moo di melay sunu Boroom yi tabaaraka wa ta'ala, ay régal yoo xam ne waroom xam-xam yi teg nañ ko pour mën a dégg li nga xam ne moo di, yaani mën a dégg li nga xam ne moo di melakaani Yàlla itam moom itam. Melo wa ci njëkk wala régal ba ci njëkk ñu bàyyi ko xel moom itam mooy sifaatullahi azza wa jalla tawqifiyya, comme niñ ko waxee woon rek, maanaam lu aju ci melakaani sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala dafa doon loo xam ne tawqifiyya la. Loolu mooy yatawaqqafu fi isbaatiha ala an-nass. Kenn sañta saxalal Yàlla dara jalla wa ala, wala mu dàqal ko dara jalla wa ala, lu dul nga xam ne texte dafa ñëw saxalal ko Yàlla ci ay melakaan ak i tur. Loolu lu jar a bàyyi xel la ci jaam bi, maanaam amul droit di saxalal Yàlla benn melakaan lu dul nga xam ne dafa doon loo xam ne texte mu ñëw saxal ko. Ndax buntu boobu buntu bu jar a bàyyi xel la. Ñu baree bari dañuy melal Yàlla ay tur, ay mbir yoo xam ne wax dëgg Yàlla sore na ak suñu Boroom jalla wa ala lool. Ndax dañuy wax ne buntu tur Yàlla ak melakaanam moo gën a xat buntu xibaare suñu Boroom jalla wa ala, moo gën a xat buntu xibaare suñu Boroom jalla wa ala. Suñu Boroom moom boo koy xibaare pour nit ñi xam ko, mën ngaa indi loo xam ne la shakk ci ne saxut ci Alxuraan, saxut ci sunna, ci ay melo ak i tur. Waaye nag su fekkee maanaam dangaa bëgg a xamal nit ñi xibaare suñu Boroom tabaaraka wa ta'ala ci koo xamee ne day bëgg, da koo bëgg a weddi, mel ne ku bëgg a wax ne Yàlla du jëmm wala Yàlla du mbir, nga ne ko suñu Boroom tabaaraka wa ta'ala mbir la. Su boobaa loola pour xamle suñu Boroom tabaaraka wa ta'ala moo gën a yaatu ci buntu al asmaa wa sifaat. Looy melal Yàlla ci ne Yàlla moom, looy tudde Yàlla ak loo koy melal, su booba ma la shakka ci ne sañoo cee wax lenn loo xam ne dafay génn li nga xam ne moo di turu Yàlla ak melakaanam. Moo tax dañuy wax ne buntu turu sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala moo gën a xat Buntu melo Yàlla azza wa jal. Yàlla sañoo ko tuddee lenn lu loo xam ne Alxuraan ak sunna moo ko tuddee, boo ko teg melo nag, melo moo gën a yaatu, ndax tur Yàlla des na ci xare li nga xam ne moo di melo, waaye melo kenn du ci xare tur Yàlla. Lu mel ne istawa ala al-arsh, Yàlla yemoo na ci kaw arsh, ndax sañ nga wax ne Yàlla al-mustawi la, aji yemoo la? Déedéet, mukk doo ko wax. Lu mel ne sifatul maji, Yàlla day wàcc, loolu melakaanu jëfam la, mënoo ci xare aw tur di wax aljaa yi mukk. Loolu jar a bàyyi xel la. Kon soo xoolee melakaan Yàlla moo gën a yaatu turi Yàlla, buntu turi Yàlla, pour Yàlla gën a xat xat, loolu jar a bàyyi xel. Waaye boo xoolee itam buntu melakaan moo gën a xat buntu jëfi Yàlla jalla wa ala. Buntu mela Yàlla, buntu melakaan Yàlla moo gën a xat li nga xamee ne buntu yi mooy buntu jëfi sunu Boroom tabaaraka wa taala. Jëfi Yàlla moo gën a yaatu. Yàlla li muy def moo gën a yaatu li nga xamee ne si nii moo di melakaanam. La shakk ay jëfam ñoo ëpp fuuf ay melakaanam, maanaam moo gën a yaatu boog laa bëgg a wax. Moo tax booy xibaaree ci jëfi sunu Boroom tabaaraka wa taala ci buntu boobu nga ci xamle Yàlla jalla wa ala mooy gën a yaatu ci buntu melakaani sunu Boroom tabaaraka wa taala, ndax Yàlla loo koy melal rek dafa war a doon loo xam ne lu sax la ci Alxuraan, sax ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Waaye bunti jëf itam ñoo gën a, bunti jëfi Yàlla ñoo gën a xat bunti xamle Yàlla. Yàlla moom boo koy xamle ci buntu boobu man nga ko melal nga buntu ixbaar rek, buntu xibaare Yàlla, xam Yàlla sunu Boroom tabaaraka wa taala pour ñu xam ko. La shakk ci ne mën nga indi loo xam ne mën naa bañ a sax ci Alxuraan, mën naa bañ a sax ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, parce que buntu boobu moo gën a yaatu. Rawatina nag su fekkee daa am kuy jéem a weddi loo xam ne lu sax la ci sunu Boroom tabaaraka wa taala, bëgg a weddi rububiyyatullahi azza wa jal, mel ne ku bëgg a weddi na ku bëgg a weddi amug Yàlla azza wa jalla, di wax ne Yàlla du dara, nga ne ko inna Allaha shay'un, Yàlla dara la. Melo woo saxut ci Alxuraan ak sunna. Kon doo ko melal Yàlla ci buntu ne Yàlla da koo melokaanoo, maanaam shay, waaye danga koy melal Yàlla ci ne ci xamle sunu Boroom tabaaraka wa taala ci ne kii jéem a weddi ci ne Yàlla du dara, daa bëgg a weddi jëmm ja. Kullu shay'in haalikun illa wajha, lu mu mën a doon day jeex ba mu des jëmmam jalla wa ala. Kon bu looloo tax bunti melakaani Yàlla ngay melal Yàlla ci ne nangam la mel, loolu nañ ko bàyyi xel ci ne tawqiifiyya la. Sañoo melal Yàlla lenn ci ay melakaan yi nga xam ne yu mat sëkk la, melakaan yi nga xam ne melakaan yu kawe la, lu dul loo xam ne dafa sax ci Alxuraan, sax ci sunna. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax sénégalais yi léeg-léeg nga dégg leen ñuy melal Yàlla melakaan yoo xam ne da ngay waaru ci sunu Boroom Yàlla jalla wa ala. Loolu yëpp Yàlla féetewu ko kaw, te yu mel noonu xalaatuñ koo melal seeni sëriñ ak seeni kilifa. Loolu la shakk ci ne Yàlla ku soxor la ak wal iyaazu billah. Loolu lu garaaw a garaaw la. Nasalullah salaamata wal aafiya. Yàlla ku soxor la mooy lan? Ak Yàlla amutub xol ak yooyu mooy lan? Lu Yàlla amutub xol, loolu kenn waru ko wax. Wala nga dégg naan Yàlla yow lan moo tax rek nga may def lii. Non, nasalullah salaamata wal aafiya, nasalullah salaamata wal aafiya. Loolu ëpp na jaam bi mu di ko wax, di ko jëmale ci az-zaat al-aliyya jalla wa ala. Waaye bokk na ci régal yooyu yi nga xam ne kon bunti melakaan Yàlla bunti tawqiifiyya la, sax ci Alxuraan ak sunna. Baabul asmaa'i wa sifaat tawqiifiyya la. Neel tekk ba sharia ñëw ne Yàlla mel na nangam, nga door a melal Yàlla nangam. Moo tax ni mu nekkee tawqiifiyya, looloo tax sañoo cee saxal dara, lu Yàlla saxal itam sañoo ko dàq. Loolu itam mbokk jullit lu jara jara bàyyi xel la. Wala nga di ko jéem a taawil, wala nga di ko jéem a taawil, mukk bu ko xalaat, bu ko taawil de, mooy di ko jox signification boo xam ne bokkut ak bi ko Yàlla jox, nga xam ne da koy génne interprétation bi ko Yàlla joxoon, signification bi ko Yàlla joxoon. Ane ku la dégg yow da ngay xam, da ngay yëg ne yow mii da ngay taawil moom. Loolu la shakk ci ne nekkul loo xam ne lu dagal la ci xaqi sunu Boroom jalla wa ala. Bokk na ci régal yooyu boroom xam-xam yi teg moo di sifaatullahi azza wa jalla kulluha kaamilatun ulya.
Allahu akbar. Maanaam ahlu sunna wal jamaa yi nga xam ne dañoo jaar ci yoonu saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, jaar ci yoonu taabi'iin yi, dañoo fas ne fas gu ànd ak dogu ci ne sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala melakaan yi nga xam ne da koo melal boppam, melakaan yooyu dafa mat sëkk, genn wàññiku nekku ca. Allahu akbar. Sifaatun ulya, genn wàññiku nekk ca. Loolu mbokk jullit bi lu jar a bàyyi xel la. Moo tax li ñuy tuddee qiyaas awla kese lañu sañ a jëfandikoo ci àqi sunu Boroom jalla wa ala. Qiyaasu shumul ak qiyaasul yaani ak yeneen i qiyaasaat yi nga xam ne dañ koy faral di tudd, mooy qiyaasu al-istiqraa wala qiyaasul mantiq, yooyu yëpp al qiyaasul mantiqi, yooyu yëpp nekk lu dagan ñu koy utiliser ci sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala. Waaye qiyaasu awla moom dagan na ci àq Yàlla. Loolu mooy lan? Nga ne fa kullu sifati kamaalin laysa fiiha naqsun bi ayyi wajhin min al-wujuh wallahu azza wa jalla awla an yusafa biha. Bépp lépp loo xam ne melakaanu mat la ci genn wàññiku nekku ca ci genn anam, Yàlla gën a yey, Yàlla gën a yey ñu melal ko ko. Fa kullu sifati naqsin la kamaala fiha bi ayyi wajhin min al-wujuh fallahu azza wa jalla awla an yunazzaha anha. Bépp melakaanu wàññiku nga xam ne genn mat nekku ca, nga xam ne dañ koy jéem a dàqal mbindeef, Yàlla gën a yey ñu dàqal ko ko. La shakk. Jox ma ci misaal lu mel ne li nga xam ne moo di dund. Dund moom mënoo amul genn anam gum nekkee ak wàññiku moom. Yàlla gën a yey ñu melal ko Yàlla, ñu melal ko ko. Alxayy, ndax dundu sunu Boroom tabaaraka wa taala dafa nekk dundu goo xam ne ak ñàkk jiituwu ko. Allahu akbar. Waaye tamit ak jeex du ko dab. Allahu akbar. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ak ñàkk jiituwu ko, waaye itam ak jeex du ko dab. Jaam bi jar na ko, lu jar a bàyyi xel la ci jaam bi digganteem ak boroomam jalla wa ala. Genn wàññiku lu mel ne xam-xam itam kazaalika, genn wàññiku nekku ca. Xam-xamam Yàlla gën a yey ñu melal ko ko. Xam-xamam sunu Boroom tabaaraka wa taala ak réer jiituwu ko, waaye ak fàtte itam du ko dab. Laa yadillu rabbi wala yansa. Allahu akbar. Loolu kooku mooy bépp melakaan woo xam ne melakaanu mat la, genn wàññiku nekku ca, Borom bi jalla wa ala moo gën a yey ñu melal ko ko. Waaye nag am na ci melakaanu mat goo xam ne ak wàññiku mën na caa nekk nag. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Lu mel ne maanaam am doom tey, am doom, xam nga loolu melakaanu mbindeef la, melakaanu mat la ci mbindeef yi. Mbindeef yi ku ci am doom lay tekki dafa mat ci moom. Waaye ndax melakaan woowu di am doom, ndax melakaan woowu dafa nekk melakaan woo xam ne dafa nekk ak mat ci anam yépp, ci côté yépp, déedéet. Ndax la shakka ci ne ki am doom dëgg la, loolu ak mat lay wane ci moom, waaye boo xoolee yeneen côté yi nag mën naa bañ a nekk ak wàññi, mën naa nekk ak wàññi ko ci moom. Ndax ki am doom jubluwaayam mooy daa aajowoo doom ji, aajowoo doom ji bu màggee mu ko dimbale ci aju. Beneen bi itam moom dong mu wéet noonu rek, amul lenn lu mën a amul kenn ku mën a ànd ak moom, amul kenn ku muy wettalikoo. Loolu la shakk ci ne wàññeeku la ci doomu aadama. Waaye bu dee ci côté sunu Boroom tabaaraka wa taala déedéet, aajowoo doom du mat ci sunu Boroom muy am doom, ndax ak néew doole lay wane ci côté boobu, ak aajowoo lay wane ci côté boobu. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la moom itam. Pour tënk boobu tënk bu am bu jar a bàyyi xel la. Aha. Waaye bépp melakaan woo xam ne itam benn ak mat nekku ca ci genn anam, ñu koy dàqal mbindeef, Yàlla gën a yee ñu dàqal ko ko, Yàlla gën a yee ñu dàqal ko. Bal sax maanaam di ko melal sunu Boroom tabaaraka wa taala, loolu la shakk ci ne wàññi sunu Boroom la azza wa jal. Lu jar a bàyyi xel la. Lu mel ne tey ak néew doole, léegi ñuy melal nit ñi kii dafa am kàttan de, waaw kii dafa am kàttan, kii dafa mat sëkk, kooku ci Yàlla la gën a yey.
Yàlla moo gën a yey ñu dàqal ko li nga xam ne moo di ak néew doole, ndax ak néew doole ak lottu da koo nekk, daa nekk loo xam ne mënut a dab sunu Boroom tabaaraka wa taala ci genn anam. Moo tax nuróole Yàlla ak mbindeef moom musiba féetewu ko kaw. Bal sax maanaam ku mat sëkk nga koy comparer ku wàññiku, loolu la shakk ci ne comparer leen rek ñoom ñaar, waxuma la nuróol leen de, waaye comparer leen rek, la shakk ci ne loolu ak wàññi da ngay yaa ngi wàññi ki nga xamee ne mooy kamat dëggantaan. Maanaam di leen jéem a gam-gamle. Waykat ba day wax ne alam tara anna sayfa yanqusu qadruhu idha qiila inna sayfa amda min al-'asa. Nee na xanaa gisoo ne, xanaa xamoo ne jaasi ji day ab darajaam dana wàññi ko su fekkee da ngaa bëgg a wax, da ngaa wax ne jaasi moo gën a ñaw li nga xam ne moo di yat. Moo ne ko la muqaaranata baynahuma aslan. Waaw, jàkkaarloog jat ak yaasi naan yaasi day jaasi ji day moo gën a ñaw li nga xam ne moo di lan, moo di yat wi. Waaw, loolu ku am xel bu ko déggee da ngay jëm ne yow da ngaa wàññi jaasi ji, ndax ñoom ñaar comparaison daa amul seen diggante, daa jaaru seen diggante. Maanaam jaasi ji ni mu kawee, ni mu féetee kaw li nga xam ne moo di yat wi dafa jéggi dayoo moom. Kon comparaison amul foofu. Kon diggante Yàlla ak mbindeef itam min baabi awla. Comparaison diggante Yàlla ak mbindeef daa amul foofu ba nga naan Yàlla gën a mat nit ñi ci aju. Déedéet, daa comparaison daa amul foofu. Di ko comparer rek di ko jéem wàññi la. Juru sax ngay tudd foofu mbindeef yi, ndax mbindeef daa matul ci boppam. Kon sunu Boroom tabaaraka wa ta'ala ay melakaanam dafa mat sëkk, genn wàññi ku nekku ca. Moo tax Cheikhul Islam Ibn Taymiyya alayhi rahmatu rabbil alamin ci Majmu' al-Fatawa muy wax ne al-kamaalu thaabitun lillah bal ath-thaabitu lahu huwa aqsa ma yakunu min al-akmaliyya, huwa aqsa ma yumkinu min al-akmaliyya bihaythu la yakunu wujudu kamalin la naqsa fihi illa wa huwa thaabitun lirabbi tabaaraka wa ta'ala yastahiquhu bi nafsihi al-muqaddasa. Nee na ak mat dafa sax ñeel Yàlla. Nee na sax nim saxee ci Yàlla fa gën a mat, maanaam fi nga xamee ne mooy li gën a sori loo xam ne mën naa nekk, mën naa jàppandi ñu wane ñu wax ko ne mooy la gën a mat, noonu la saxee ci sunu Boroom tabaaraka wa taala. Maanaam ak gën a mat fam yam ci dayoo, ci soriwaay fam yam ak mateel, noonu la ko saxee ci sunu Boroom tabaaraka wa taala. Kon kooku nag la shakka ci ne kenn du ko comparer kenn jalla wa ala. Maanaam ak mat fam yam ci dayoo ak ci mat ak ci sori, noonu la saxee ci sunu Boroom tabaaraka wa taala moom ak mat. Jara bàyyi xel la. Moo tax mu ne bi haythu la yakunu wujudu kamalin la naqsa fihi illa wa huwa thabitun li rabbi jalla wa ala. Nee na genn mat goo xam ne ak wàññiku nekku ca du am lu dul nga xam ne sax na ci suñu Boroom jalla wa ala, daf ko yeyoo ci jëmmam ju sell ju màgg ja ju tedd ju kawe ja jalla wa ala. Lii jàpp mi da ko bàyyi xel ci li nga xam ne moo di melay suñu Boroom jalla wa ala. Moo tax walillahi al-mathalul a'la, jara bàyyi xel la, melakaan wa gën a mat moom suñu Boroom tabaaraka wa ta'ala moo ko am. Ndax suñu Boroom dafa mat, kon ay melakaanam dafay doon yoo xam ne yu mat sëkk la. Moo tax yooyu jar naa bàyyi xel lool. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wassalaam bokk na ci melakaan yam doon joxe pour ñu mën a xamee Dajjaal. Dafa wax ne dafa pat ñaari bët yi, benn bi daa pat, loolu ak wàññeeku la. Wa inna rabbakum laysa bi a'war. Ndax Yàlla ji woote ci wax ne maa Yàlla ba noppi bëtam bi pat moom, la shakk ci ne loolu day wane ne nekkul Yàlla, parce que pat melakaan wàññiku la, te seen borom nekkul loo xamee ne nekkul koo xam ne kuy wàññeeku la jalla wa ala. Moo tax mat mat dëgg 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 ak rafetam ak kaweem bala ñu ko mën a xam dëggantaan mooy dañ ko gis yawmal qiyaam. Duñ mën a xam lépp sax, dañ ci xam leen rek. Moo tax gis Yàlla yawmal qiyaam mooy li gën a màgg ci xeeti xéewal yëpp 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 yëpp. Li koy firndeel mooy waa àjjana ëllëg yawmal qiyaam bu ñu gisee Yàlla dañuy fàtte mboolem luñ nekkoon ci xeetu xéewal. Moo tax al-allaamatu Ibn al-Qayyim ci al-Kaafiyatu Shaafiya muy wax bayit boo xam ne maanaam jàpp naa ne muy bayit yi dàq ci Nuniyatu Ibn al-Qayyim, muy bayit wi ci dàq man moom laa jàpp man ci man bokk. Mu ne wallahi lawlaa ru'yatu ar-rahmaani fil jannaati ma taabat li dhil irfaani. Nee na maa ngi waat ci Yàlla bu du woon ak gis yërëmaakoon bi ci àjjana, ku xam Yàlla dëgg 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 àjjana du neex ci yow. Allahu akbar.
Xoolal tey doomu aadama ab soppeem tey buñ ko mayoon soxna tey, wala mu war a gis waajuram ci giir bu yàgg yàgg buñ tàqalikoo, wala mu gis kum, wala mu war a mu nar a gis mu gis kum sopp lool. Bis boobu nasalullah al-afiya, bis boobu kontaanam ak bànneexam ni muy yéegee mooy tax sax, maanaam bànneexu yëg-yëgam ni muy yéegee mooy tax daanaka lekk sax du ko mën a def. Xoolal seet bi tey, seet bi biñ ko mayee ki mu bëgg, moo seet nag des na ko wax góor, di ko wax jigéen. Maanaam bisu seetu doomu aadama tey daanaka du mën a lekk ngir kontaante. Lu muy la tax mooy contentement gu aju ci wàllu ruu, yëg-yëgam moo gën a féete kaw. Bànneex nag bu aju ci wàllu ruu moo gën a féete kaw bànneexu bu nekk ci wàllu yaram. Loolu moom lu ñu xam la. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ko saxaaba yi bëgg a roy ci woor gi mu daan woor di ko jokk, mooy leen déet, bu leen ma topp, man kat damay fanaan ca saa Boroom mu may lekk, bu may leel, may jox may lekk, di ma jox may naan. Damay fanaan ci saa Boroom may jox may lekk, may jox may naan. Maanaam yër ngëm Yàlla fi mu toll ak takkook boroomam jalla wa ala, maanaam jege boroomam lay wax boog lay wax, di deeyalanteeg moom fa mu toll ci xeetu bànneex. La shakka ci ne moo tax al-allaamatu Ibn Qayyim mi ngi ciy wax ci masala boobu ci bi muy sarxu Nazmul Waraqaat, ci loo xam ne da caa xóotal lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu meloon ca sunu borom ak ni mu ko jege woon, bànneex bi muy yëg moo tax léeg-léeg fa mu daan toll ci doom ci wàllu jaamu Yàlla mi nit ñi fa mën a toll. Moo tax Ibnu Mas'ud wala kenn ci saxaaba yi ànd naag moom di naafila boobu, alayhi salaatu wasalaam jëm na mag, moom mu nekk jeune, nee na muy naafila di tari saari Baqara, Nisaa, Al Imran, Nisaa, nee na ma taxaw rek, waaye damaa taxaw taxaw ba ci yàgg, nee na ma yittewoo loo xam ne daal nekkul lu baax daal. Waaw, te kooku moo gën a boobu moom moo gën a nekk alayhi salaatu wasalaam, moo gën a nekk ndaw. Lan nga yittewoo woon booba? Mu ne bëggoon a toog rek ngir yëf yi dafa xaw a metti ci man daal. Kon sunu Boroom azza wa jalla la ma dugal foofu rek mooy mat goo xam ne daf ko mat sëkk, jaam bi war koo melal sunu Boroom tabaraka wa taala. Yàlla ku mat sëkk la jalla wa ala, genn wàññiku nekkul ca moom. Kon loolu jar na bàyyi xel. Moo tax bu dee melakaan bi dafa nekk melakaan wàññiku ci anam gu mën di doon, kooku jaaduwul mukk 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 ñu koy saxalal Yàlla. Lu mel ne ak réer, lu mel ne faatu, lu mel ne lot, lu mel ne tëx, lu mel ne gumba, déedéet, loolu moom dëgg ñu koy saxalal Yàlla, dañ koy dàqal Yàlla ànd ak saxalal ko melakaanu safaanu melakaan woowi. Te safaan googu dafay doon loo xamee ne safaan bu mat sëkk lay doon. Faatu munta nekk ci Yàlla, boo ko dàqalee Yàlla danga koy saxalal melaka ak safaanam. Loolu danaa ci ñëw bu suba ak jàmm, te mooy ma'a i'tiqaadi kamaali didd, ci ne safaanu melakaan woowu dafa sax ci Yàlla, waaye dafa doon melakaan wu mat sëkk woo xam ne nim nekkee lu mat ci Yàlla moo tax safaanam mënta nekk ca moom. Lu mel ne faatu tey, Yàlla suñu Boroom jalla wa ala li kamaali xayaatihi wa li izzatiha wa li azamatiha la yamuutu abada. Ak dundam mat gu mat ak màgg gu màgg ak tëggum të, dëgër gum dëgër, looloo tax du faatu mukk. Moo tax ma'a i'tiqaadi kamaali didd, boo dàqalee Yàlla melakaanu faatu danga koy saxalal matuk melakaanu dundu. Loolu jar a bàyyi xel, danga ngay fasaale loola, ndax li anna nafya al-mahd laysa fihi madh, ak dàq kese rek di dàq rek, loolu ak tagg nekku ci, ak tagg nekku ci. Bu subaa danaa ci gën a xóotal insha Allah. Kon waxtu bi dem nañu, ñaan sunu Boroom tabaaraka wa ta'aala mu defal ñu tawfiq. Am naa dañ leen jox dig daje insha Allah ba suba ak jàmm. Yàlla ñu Yàlla wërsëgal ñu koy wéetal jamono ju nekk, di topp tawxiid, di topp sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, musal ñu ci lépp loo xam ne bokkaale ko la, moo xam ci ay pas-pas la, moo xam ci ay wax la, moo xam ci ay jëf la.
Moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am morom.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiiran.
Moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo. Ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo, Yàlla nu sàkk te moo nanu xam ne Yàlla du nit du
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.